Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj: ilimaan bu ajjuma bu taxawee ci kaw minbar bi xutba, bant bi mu yor, nee na lu ko waral? Waaw, daa sax de ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu daan xutba day yor aw yat wala xala. Ci mazhabu Maalik nag dañoo sopp kon ilimaan yi buy xutba mu yor aw yat ci loxol ndeyjooram, mu téye ko ci loxol ndeyjooram. Loolu yi ñu sopp ci xutba ajjuma la bokk. Sax na ne it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def. Am na xadis bi wax ne bu daan xutba ci xare ci xala lay sukkandiku, waaye bu daan xutba ci julli ci jumaa ji day sukkandiku ci aw yat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na luy atteeb tolloole ñuy julli mbooloo ma ne fële nga ne feneen ci biti jàkk ji masalan di tolloole di seen la ngay dégg ñuy wax. Waaw, bu fekkee yaa ngi dégg kàddu ilimaan wala ki koy jottalil de, wala nga seen leen di leen seen, manis naa tolloole, waaye nag du lu gën moom ci ku amul ngànt, ku amul benn ngànt moom la gën mooy mu dem ca mbooloo ma sës ci sàppe. Waaye bu fekkee ma ngay dégg kàddu ya nag ànd ak ilimaan lu mu def mu def ko, bu jullee julli ko baax na, waaye nag du am ngëneel mu nga xam ne moom la mbooloo mu nekk jàkk ji am. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy jàng alquran waaye dañuy yàq njàng mi, di bàyyi ay sàddaak ak yu mel noonu, njàng mu rafetul daal. Muy laaj ndax loolu day am jeexit ci julli gi. Waaw, bu fekkee ki koy def loolu la man day loolu noonu rek la ko mën a jànge moom. Nit ki dañ ko sant mu ragal Yàlla kem kàttanam, teewut nag war naa gën a góorgóorlu ci rafetal njàng mi, donte day fexe ba wenn saar mu man ko manin rafet saa bu julli jàng ko wala yenn saar yu gàtt, moo gën nag di jàng di ko yàq. Bu dee ku ko man nag ba noppi di ko yàq moom loolu daganut. Alxuraan nga xam niñ ko war a jànge ba noppi ba ko fa di ko jàng neneen. Amaa jëmi julli gi nag bu fekkee moom li julli gi laaj def na ko, xëy na am na ca benn aaya bu mat rek, ay jàpp na julli gi mat na moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj dugub ñaata moo ci mat nisaab? Waaw, dugub de ku ci am 750 kilos mooy nisaab. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lan mooy bidaa ci lislaam ak ndax bidaa bu rafet ak bu ñaaw am nañ. Waaw, bidaa de mooy lu ñu sos ci diine ji, loolu mooy bidaa. Liñ ci sos nag benn mu doon lu bokk ci diine ji wala lu ci bokkut. Bu doonee luñ sos te bokk ci loolu mooy bidaa sayyi'a, mooy bidaa bu ñaaw. Bu dee lu ñu sos waaye ci diine ji la bokk nag, loolu mooy bidaa xasana. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo wax ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Ku sos ci sunu mbir mi muy diine ji loo xam ne bokku ci, dañ la koy delloo, doo ci am tiyaaba. Kon dañ ci dégg ne waaye ku ci sos nag lu ci bokk. Moo tax Sayyidna Omar radiyallahu anhu ba mu rombee jàkka je ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñuy naafila tarawih yi, la waxoon ne ni'matil bidaatu haadihi, bidaa bu baax dee ngi nii, ndax bidaa la, ndax daawut am jamono Yonent bi, kon ginnaawam la am. Waaye nee na nag bidaa bu baax la. Kon bidaa bu rafet am na, mooy loo xam ne xëy na dafin wala nañ ko defee daal lu yees la, luñ sos la, waaye nag cosaanam am na cosaan ci diine ji te wuute wut ak sharia. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa gàmmu ji woon fenn, biñ xëyee di bisu ajjuma, mu ne ndax moom daa war a julli ji wala déet. Waaw, koo xam ne de fa mu jógee ak fa mu dem gàmmoo ëpp na 70 kilomètre ak ñaar wala mat na ko, kon kooku ab ku tukki la. Su ko defee ajjuma du ko war lu dul ne fa mu nekk dafa am soxna wala mu fas fa yéene am ñeenti fan. Waaye fekkee day gàmmu benn fan wala ñaari fan wala ñetti fan mu ñibbisi te amu fa soxna, kon ajjuma sañ naay wàññi julli. Wàññi julli mooy sunnaam su boobaa, te bu ajjuma dikk it waru ko, warut ko. Waaye nag bu ko julli jee mu baax, bu demee ci jumaa ja ànd ak ñoom julli it baax na.
Waaye waru ko. Bu toogee ci këram kon day julli tisbaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli sor yére yoo xam ne dañ caa nataal ab croix, nee na am ñu koy laabiire ne ko lii day yàq julli, mu ne leen Yàlla xol lay xool. Muy laaj atteb lislaam ci loolu. Waaw, sol yére yu am croix de dëgganul, ndax loolu màndargam ñeneen la. Waaw, màndargam ñeneen la, te lislaam day tere ab jullit di nuru nuru lu ñeneen ñu dul ay jullit. Kon du dagan sol yére yoo xam ne ay croix da caa nekk. Amma julli gi nag moom, bu jullee julli gi baax na. Maanaam sol yére def croix du tey julli gi baax. Bu fekkee ne sartu julli mat na moom, julli gi baax na. Day am bàkkaar ci sol li mu wërta sol, waaye nag julli gi dana baax moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom fa mu nekk bu fa tisbaar jotoon mu bëgg fa jóge jëm si Touba, waaye xam na ne balaa ak si Touba takkusaan dina jot, ndax bu jullee tisbaar dana mën a julli foofa julli waale takkusaan, ak ndax da koy wàññi? Ah déedéet, ginnaaw moom dana ñibbisi, dana agsi fi mu jëm di Touba ci waxtu woo xam ne muxtaarum takkusaan du jeex, kooku day bàyyi ba agsi julli takkusaan ci waxtoom, day julli tisbaar ci waxtoom matal ko, ndax bu fekkee fa mu nekk fa la dëkk kon du fa sañ a wàññi julli. Touba gi it bu fekkee dafi tukki si, bu fi ñëwee te amu fi soxna te naru fee am lu man 4 fan, su boobaa day wàññi julli moom. Kon bu agsee Touba di julli takkusaan da koy wàññi julli ko ñaar rakka. Bu dee nag ku ñibbisi la, nga xam ne Touba la dëkk moom, bu agsee day matal. Bu fekkee Dakar gam dem wala bu fekkee beneen dëkk bu mu jógee daal bu sori fa lay jógee di jëm si Touba it, dafa tukki woon te amu fa lu man 4 fan, kon sunna mooy wàññi. Bu fekkee amoo 4 fan it day matal, kon tisbaar ja da koy matal. Bu ñëwee nag daa di julli takkusaan. Li doon tax mu sañ a boole ñaari julli yi mooy mu xam ne fi mu jëm bala fa agsi timis jot, nga xam ne muxtaarum takkusaan ak daruri yi yëpp, ñaari waxtu yi, waxtu yu ñu taamu ak waxtu ngànt yëpp dana jeex te du agsi Tuubaa. Su booba moom bu sul jullee tisbaar mën naa julli takkusaan boole leen daal di door départ. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci màggal, jamonoy màggal gi dafa am ku commandé pomme de terre, wax ne ci bëgg 400 kees. Nee na biñ ko indee nag ba agsi mu ne leen da ngeen a tardé ba am jënd naa feneen, te moom moo ko commandé. Muy laaj attab lislaam ci loolu. Waaw, bu fekkee da koo jëndoon de, nga daa wax ne jaay jënd naa ci nangam, moo ki koy jaay ñu waxaale ba juboo ci njëkk, xam ne nangam la leen war a jox, ñoom ñor ko jox nangami kees, loolu jënd la. Kon boobaa moom pomme de terre lañ ko ameel, mu amee leen xaalis. Bu fekkee nag da leen wax ne leen andil leen, bu ngeen dikkee de bëgg naa cee jënd nangam, nga xam da leen a dig, kooku kon moomagut pomme de terre bi. Waaye ab jullit nag daa bokk ci mandarga niñ koy xamee, bu diggee da koy def. Mandarga naafeq la, ida waada axlaf, bu la diggee du def lam dig, loolu ci mandarga naafeq la bokk. Waaye boo nag moomagut pomme de terre bi moom. Waaye bu fekkee ne daa waxaale woon ba juboo ci njëg, mu ne kon andil ma ci nangam, nga xam ne kon day mel ne jënd na loola, léegi nag xaalis la ameel, yow nga ameel ko pomme de terre, su boobaa nag pomme de terre am la, da ko war a jël. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku ànd ak ilimaan muy béral, ndax moom day jàng ndànk wala nu muy def? Waaw, ci madhab Imam Malik day bu ilimaan dee béral jàng warut maamum, du fatiha du aw saar, déglu lañ ko sant. Moo xam ma ngi dégg ilimaan di jàng, moo xam dégg ko. Bu doon gee masalan, ñaar rakka yu njëkk yi ilimaan di jàng fatiha ak saar, dañuy bëgg mu déglu. Waa gee ci ñaar rakka yu mujj nga xam ne ilimaan day yelu nag, foofa sopp nañ moom mu jàng fatiha mu yelu moom itam, waaye boobaa da ko yelu. Waaye yi imaam di béral moom dañuy bëgg mu déglu, du jàng ci kaw, du jàng ndànk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku ñëw ci jàkk fajar fekk ilimaan julli ba sëlmal, ndax dana mën a njëkk julli ñaar rakkay fajar dooru julli suba? Waaw, bu fekkee waxtu yaatu na, nga xam ne moom waxtu suba wi yaatu na ba xaj fa, day julli ñaar rakkay fajar, bu sëlmalee dooru julli ñaar rakkay suba. Bu xatee nag mu julli suba, bàyyi ba jant bi fenk ba yëkkatiku mu fay fajar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kii ab apprenti la boo xam ne dafa ne ci oto, nee na ñu am lu leen sëfloo ay bagage, ndekee sàngara la, am fu ñu leen ko yóbbuloo. Nee na bañ àggee nag ñu fay safo bi xaalis, mu am lu mu ci sédd apprenti bi. Muy laaj ndax loolu dagan wala daganut.
Bu fekkee dañ ko ko jox ngir ne dañ ko ko fayee ci liggéey bi dëgganut, ndax tuxal yóbbu sàngara dëgganut. Ab liggéey nag bu dëgganut pay ga du dagan. Amaa bu fekkee sëfoor bi da ko doon da ko may rek, nga xam ne moom sequñ ak fay, moo jël ci xaalisam may ko, moom dagan na ci moom liñ ko may. Waaye nag alal jooju mu daganu ci sëfoor bi, daganu ci sëfoor bi ndax anam gi mu ko amee daganut. Xaalis nag bu ko nit amee ci anam gu daganut, moom mi ko liggéey la araam ci moom, moom mi ko liggéey la araam ci moom. Waaye keneen kuñ ko jox kooku sañ na ko jëfandikoo, ndax du jëmmi xaalis bi moo araam, waaye anam gi mu ko jotee mooy araam. Waaye bu fekkee apprenti bi moom daa bokk ci liggéey bi, nga xam ne luñ jox chauffeur bi wala man ca, su boobaa ñoom ñëpp lay araam ci ñoom ñu lekk xaalis boobu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa ñëw ci ab boutique fu ñuy jaay ay téléphone, nee na mu am téléphone bu mu laaj, boroom ne ko 10,000 lay jar. Nee na bu fekkee da ngay fay léegi, bu fekkee nag mënoo fay léegi, moom am na société boo xam ne mën na koo jënd jaay la ko, waaye nag da ciy teg intérêt, maanaam bu dee moom 10,002 nga koy fay booy fay. Motu loolu jëru ko, moom mii di jaay sañ na la ne la téléphone bii boo ko dee jënd teew mi teew 10,000 lay jar, bu fekkee da nga koy leb ba weer wala wax dat bu ngeen juboo 10,002. Loolu lu ngeen ci déggoo yéen ñaar dagan na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli di jiite ay nit, waaye bi mu demee ba ca taaya ja mujj ga nag, bi muy julli ci yonent bi wala bi mu demee daal bay waaj a wax asalaamaaleykum, foofu la am njàppam toje wala fi la fàttalikoo ne jàpputoon, kooku nu muy def? Waaw, moom ilimaan saa bu yëgee ne jàpput rek, fa mu ko yëgee fa lay dagg jiite. Kon bu demoon ba asalaamaaleykum rek rek dese ko, mu fàttaliku di jàpputoon, na jàpp ci bakkanam jóg xëcc nit kenn ñëw sëlmal, moo tax ñi ci kanam ci ginnaaw moo sëlmal mottali nit ñi seen julli. Kon saa bu xasee xam ne jàppam toj na wala amul jàpp, mu def jenn jëf rek julli gi day yàqu. Donte asalaamaaleykum rek rek moo ko dese, waaye xam na ne bi mu koy wax njàppam toj na, kon julleem day yàqu, ñi ne ci ginnaaw ñëpp seen julli day yàqu. Waaye fi mu ko fàttali ko rek ak lu ci mën a des lu mu tuuti tuuti, fa mu ko fàttali ko fa lay dagg julli ga. Bu ko defee xëcc kenn, bu dee sëlmal rek moo ci des kooku sëlmal, bu dee taaya moo ci des kooku jàng taaya ji sëlmal, moom mu dem jàppaat bu ñëwee julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli tisbaar masalan, waaye juum nag yi wax ne mi ngi julli tàkkusaan, luy àtteeb julli googu? Waaw, bu fekkee ci xolam de lim fas mooy tisbaar la bëgg julli, làmmiñam moo juum tudd tàkkusaan, waaye lim fas ci xolam loolu mooy wér. Amma bu juumee nag jàpp ne tàkkusaan lay julli te fekk tisbaar la julli, loolu moom julli ga du baax, ndax daa bokk ci sart yéene julli gu ñu ràññale, nga xam ne julli gi tisbaar la wala julli gi tàkkusaan la. Waaye bu fekkoon nag daa fas na ci xolam tisbaar la jàpp a julli, waaye làmmiñam nag moo juum wax tàkkusaan, suba julli ga baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ilimaan joo xam ne da doon jiite, nee na bi mu jullee ba am ñetti rakka, mu waroon a jóg indi ñeenteel, mu toog di taaya, ñu sàbbaal ko mu jóg indi benn rakka toog taaya sëlmal. Jotaay ba nag yàggoon na ba daloon na, kon waroon naa sujud ba'da salaam. Nee na laata mu koy fàttaliku nag maama wi ci lañ jóg dem. Waaw, xam nga sujootu ba'da salaam ne moom saa yu ko fàttalikoo rek la koy sujoot, kon moom na ko sujoot, te maamoom yi it saa bu leen gisaatee wax leen ko, xam ne war nañu sujud ba'da salaam. Wallahu taala alam.